Dukkatam ñoo ma neex. Et puis bu woyee ba mu yàgg ne ca jooju waay, ca jooju waay, ca jooju waay, ca jooju waay, ca jooju waay. Moustapha Mbaye, ñu ngi koy ziar bu baax. Ah, moom fexe na ba wutal boppam dakkantalam. Foo déggee Moustapha Mbaye rek, sa xel dem ci yonent bi tax, parce que da koy tàgg tout le temps. Et puis li mu def ak Youssou Ndour itam dootul fay, réew mi yëpp a ngi koy waxtaanee. Kon ñu ngi nuyu bu baax suñu shérif, suñu xarit Alwali Mané Ndiaye. Ah, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, shérif, di sàkku ñaan rek ak taalibe yi. Donc ñu ngi koy béggee bu baax. Léegi ci partie bi nag dañuy changer numéro téléphone. Deuxième partie Yeewu Leen, bienvenue. Beneen numéro bi nag dañ ciy ànd ak BMW yi ñuy séddalee ay enveloppe yu def 25 000 la ci partie bi lee 88 628 18 28, voilà, 88 628 18 28 moom ngeen di composé bu fekkee bëgg ngeen ñu jox leen ci addiye yi ñuy séddale fii ba 11h. BMW moo leen ko jagleel. 88 628 18 28, ku dugg mën nga am 25 000. Maanaam ki may waxal léegi nii, ki ñu jël léegi ci téléphone bi, li ngay am mu ngi tollu ci 25 000. Voilà, donc 25 000 ci 88 628 18 28. Te ma leen may 25 000 ku ne.
Pape Cheikh, may ñu ku nekk 25 000 ñu def luñ si togg.
Weer wi waxuma la sori rek. Li waa ji waxoon keroog dafa réer.
Daa réer.
Weer wi dafa réer.
Wuyul kii moom mbaxalu jën la gis ci.
Mbaxalu jën bu tooy.
Dina nooy de.
Mbaxalu jën.
Dina am citron.
Am citron, am daqaar.
Nooy na, bëgg naa, bëgg
Am yëpp,
am limon, am citron, am limon.
Bëgg naa.
Am daqaar, am kaani.
Scoop bi lan la?
XIX dafa am fans club bu nekk Paris, 188 membres déjà.
Waaw.
Présidente bi Nene Diop moo ko envoyé léegi. Nee na invité nañ la pour vacances yi.
Vacances yi, ah.
Waaw.
Fan ngeen nekk?
Ma dem rek. Paris.
Ñu ngi Paris rek, voilà.
Ñu ngi Paris.
Boo wàccee Orly mën nga laajte kër Nene Diop.
D'accord, danaa ñëw. Damay jox wala damay jël kalando?
Néegu ñax boobu nga fay gis.
Am na
Kalando.
Boo wàccee Paris rek laajteel kër Nene Diop, wàcceel Orly rek wala nga dem ba Wala mu dem ba Denfert rek mu laajte.
Su ma laajtee du ma réer. Denfert, ah.
Demal ba Rochereau Denfert rek nga laajte kër Nene Diop.
Ma dem Denfert.
Daloon na kenn de dem marché rek taxaw.
Non, damay wàcc Orly dem Denfert.
Waaw, boo demee Rochereau Denfert rek wàcceel nga génn.
Su ma jëlee jël kalando, mën naa jël kalando foofu dem fa
Après saret moo lay yóbbu ba këram.
Gare du Nord. Boo jëlee clando ba Gare du Nord.
Gare du Nord.
Voilà, après mën nga jël tam, am na yeneen saret yu nekk Gare du Nord.
Saret, waaw.
Saret, waaw.
Moom mën na la yóbbu ba ay côté Sarcelles, côté Saint-Denis.
Parcelles, ah.
Kër Nene Diop.
Voilà, Parcelles fa la Parcelles jógee, voilà.
Kon Sarcelles fa la Parcelles Ah, yow ndeke da nga jóge. Ah, yéen ñun ngeen di dóor yéen. Sarcelles Assainies ngi naan Parcelles Assainies.
Parcelles Assainies, voilà.
Très bien, on a tout compris. Danaa la nuyu waa Sarcelles.
Néné Diop, je t'embrasse. Voilà, on t'embrasse, on t'embrasse très fort. Et puis Adja Koumba Diop itam ak Mam Sala, ça c'est la petite princesse bi ñu fayee maamam foofu ca Paris. Fàttewuñu itam Fadjadj Nancy qui nous regarde tous les matins depuis Emerio ca Paris. Et puis Angleterre, ñu ngi ciy bégal ñoom Pagoré, ah, waa Suède itam fàttewuñu leen. Am naa fa ñaari doom, Maas Mbay ak Thierno, ñooñu Mariem mooy seen yaay. Ñoom ñu ngi nekk Sweden. Et puis j'oublie pas Bio Ndiaye. Bio nag moom yóbbanteem buuba ci boppam moo ma ne comme yow ay géwélu fajar gi, dama la bëgg a yónni ci Bio.
Ndeysaan.
Loo xam ci lu baax waxal ma ko Bio Ndiaye. Kon Bio, yàlla na sa jàmm yàgg. Ah, nakam nag mboka ñu ngi lay béggee bu baax. Bio mu baax mi, ah, Bio mi ci jàppale yi boo wàccee bitim réew. Ah, boo àndeek buuba tournée, Bio day taxaw.
Dëgg la.
Taxaw la taxaw boo xam ni da ngay kontaan.
Buuba.
Voilà, bëgg buuba lool, fonk ko.
Tabe. Alalam mu jël yëpp jox la ko, du dara ci moom.
Ah. Wallahi, wallahi.
Kuy wër mbaax boo dajee ci moom bi yeboo nga yem.
Wallahi, kon Bio.
Bio.
Boo xam ne du mbaaxum tricher.
Amul baaxam, amul app, amul fu mu yem.
Waaw, nii laa ko bëggee de.
Nga Pape Cheikh Diallo
Ayca.
Waaw, Bio ku baax.
dina may di woon Besel Bass.
Jàll leen ci ay jikko Bio. Jàll leen ci ay jikkoom ngeen ni.
Def na ay teraanga yoo xamante ne ba ma ko gisee.
Ah.
Li ma njëkk a wax, dama ne kii saawaay, kii ndaam bu ne wér na. Waaye yow ndeke kii nii lay def.
Da koo judduwaale.
Te du ko yëgal yaramam.
Xam nga nit moom noo màggee rek na nga judduwaale noonu ngay màggee.
Bio. Dëgg la, Mbaye.
Bu wàccee Sénégal, bu ko neexoon mu dem dali hôtel.
Dëgg la.
Waaye kër Buuba la Waaw.
Sama kër lay ñëw. Waaw, suñu kër ga rek.
Suñu kër ga rek lay ñëw. Bu ñëwee dal sama néeg ba laa koy jox.
Comme kër Buuba daara la, mooy daara Serigne Mor Mbaye Cissé.
Loolu te dëgg la nag, kër Buuba.
Kër Buuba daara la.
Wàcc Sénégal, kër Buuba ngay dal.
Nee nañu Montre yu baax yëppay bokk heure. Buuba tamit dafa baax, kon ñu baax ñi ñoom ñaar ñëppay ànd. Lu baax rek a mën a ànd. Dërëm ak dërëm ay ànd.
Moo dëgg la.
Tubaarkàlla, ñu àggali suñu ay communiqué di nuyu mama Kinouska, moom nag mu ngi Mbuur, Très fidèle, moom fidèle téléspectatrice la bu Yeewu Leen. Am na itam suñu beneen yaay boo xam ne daf leen di ñaanal tout le temps, Ndey Amilo, maman Ndey Amilo. Ah, moom mu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Et puis am na beneen maam boo xamante ni 61 ans la am. Tey la anniversaire. Voilà, tey lay fêté 61 ans. Mu ngi tudd Maam Safiatou Ndoye. Maam Safiatou Ndoye, voilà, 61 ans lay célébrer, c'est de la part de ses enfants, particulièrement Madame Pouy. Voilà, qui souhaite donc un bon anniversaire à Mam Safiatou Ndoye. Fàttewuñu tam Mam Sall. Mam Sall moom mu ngi Thiès. Voilà, ñu ngi koy souhaiter un bon week-end, ah, Mam Sall. Et puis Adja, Madame Kébé, moom tamit mu ngi Thiès. Aji Buya ak njabootu Kiné Diouf yëpp, Kiné Yatma, ñoom tam ñu ngi nekk Jaxaaw à Thiès, di ñu seetaan chaque jour. Ñu ngi leen di souhaiter un très bon week-end. Voilà. Am na yeneen réaction tam ci page officielle bu Yeewu Leen.
Bu Yolande Mbengue Ndiaye nee na: Pape Cheikh, yow rek yaay bombe, tu as la joie de vivre.
Merci, c'est moi.
Bienvenue sur la TFM.
Merci, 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 merci.
Donc Bouba Diop qui dit toujours bégué Exidex ici à Belgique, yéenay bombe. Donc Dolores Milo qui dit: salut à tous, vraiment rien à dire, je vous kiffe, Bijou et Bessel. Merci beaucoup, je vous adore, Dolores Milo depuis Avignon. Ñu dem ba léegi.
Waaw, ay ca àggali.
Binet Bébé Brown moom nag li ko metti mooy dafa yeewu tey teleem demul woon. Muy ñaxtu, nee na mi ngi bëgg dee, elle a mal et tout ça. Mais nee na moom mooy fans number one bu Yeewu Leen. Te week-end bi dañ ko nar a Dafa bëgg ñu def kii Yeewu Leen week-end bi moom.
ci rajo bi, Bijou. Non, déedéet, loolu tëb ko, boobu tëb ko, mais nekkoon na ko jàpp ci rajo
bi. Mu toll nii.
Li Amina Poté naan tëddi leen.
Tëddi leen, voilà, tëddi leen bi la bëgg. Tëddi leen bi la bëgg. Fatima Mam Narsila, bon plateau de vendredi.
Doguma la, week-end bi am na best of, c'est-à-dire les meilleurs moments de l'émission.
De l'émission, c'est vrai, les samedis.
Voilà.
Donc voilà, Samedi bi jàpp ko foofu, ñu xaw nelaw tuuti sax nag.
samedi meilleur moment Yeewu Leen.
Parce que tey
Pour ceux qui ont raté Guy Gui, ceux qui ont raté Exidex, ceux qui ont raté cette semaine ñi ñu jotoon a invité ñëpp, di ngeen ko mën a amaat demain matin très tôt en première partie de journée ngeen am, voilà, best of meilleur moment Yeewu Leen.
Bi pour Mado la. Ndeye Oumou Gassama moo ko envoyé, nee na Mado moo ngi may dajji ci sport bi. Je pense que vous-même vous ne vous rendez pas compte du bien que vous faites à la population. Yàlla na seen jàmm yàgg. Oumou depuis Paris, merci Oumou.
Maanaam Yeewu Leen thérapie la quoi.
Thérapie la, voilà, exactement. Donc nee na ex même nee na la prison des mal habillés t'attend.
Ki nga fi toj nag.
Et puis am na itam suñu yeneen waajur yu ñuy seetaan, ah, mère Mbaye ak Pa Mbaye, ñoom tamit ñu ngi ñuy seetaan bu baax, di ñu ñaanal, ñu ngi leen di nuyu ñoom tamit. Ah, di leen souhaiter une bonne journée. En tout cas réaction yi bëri, dañuy lire quelques rek. Ah, bu doon suñu sago ñëpp la ñuy tudd ci émission bi, parce que xam nañu fi ngeen toll ci Yeewu Leen. Sëñ Aziz Mbacke itam mu sëñ Modou Fat Xari Mbacke, moom tamit suñu sang la, Mbacke Balaye sa, ñu ngi lay ziar bu baax, di sàkku ñaan rek comme d'habitude. Yow moom tubaarkàlla, li may faral di wax ni sa maam ja li mu am fa yàlla, ku ko maamam am fa yàlla texe. Waaw, Cheikh Bambaye maamam. Waaw, ci kanam dinañu ko bégal bu baax. Et puis madame Badiane, Khady Fili Sey ak ma jigéen Diaw, 6 ans, ñoom tam ñu ngi bokk ci suñu famille Yeewu Leen bi nekk Parcelles Assainies. Ñoom tam on leur souhaite un très bon week-end. Angélique Ndiaye aussi, hein, ça c'est la petite princesse qui t'adore.
Angélique, notre petite princesse.
Voilà, mooy suñu princesse.
Nañ ko tuddee princesse de Yeewu Leen.
Voilà, princesse Yeewu Leen, Angélique Ndiaye.
Bisous à toi.
C'est une toute petite fille. Ñu ngi ko dik seeti.
Ouais, mais déjà Pape Cheikh, J'ai rencontré une maîtresse boo xamante ne dafa ibbi école spécialement pour genre xale yooyu.
ñun ñëpp.
Donc elle m'a dit de te dire nañu wax parents bu fekkee ni nekkul ci école, mun nañ ko fa indi mu accueillir leen, parce que vraiment elles ont hâte de la rencontrer.
Voilà, parce que histoire bi dafa dawoon suñu yaram quoi. Tous les matins xale bi dafa xaw a feebar, mais li ko dalal fan yii yëpp mooy chaque jour dañu koy sang ba set, après ñu taalal ko télé bi muy seetaan. Donc la fille elle connaît ñi nekk ci émission bi yëpp. Angélique, on t'embrasse. Voilà, ku nekk dafay ne Angélique, on t'embrasse.
Angélique, on t'embrasse.
Donc je te remettrai le numéro de la dame après.
Angélique, pour toi, la petite princesse de Yeewu Leen.
Angélique, on t'embrasse.
Elle est autiste.